Asalaamaaleykum. Kon bunt bi ñuy dugg ak yéen tey mooy buntub koor. Kon lépp lu aju ci koor ci détail danañ ci ñëw ak yéen, def ko ay xaaji xaaj ba keroog muy jeex. Ñuy fàttali nag ñun ñi ngi wax ci mazhabu imaamu Malik. Mazhab yi nag bari na, ngir ñi koy dégg luñ ci dégg ñu xam ne ci mazhabu imaamu Malik lañ ko teg. Kon koor buñ ko waxee ci lislaam mooy nga bàyyi bépp bànneex boo xam ne nii ci biir la jëm wala ci pëy. Pëy mooy vagin. Bépp bànneex boo xam ne nii ci biir la jëm, lu demee ne lekk wala naan, wala mu jëm ci pëy lu mel ne jaxasoog jigéen, nga bàyyi ko li tàmbalee fajar si xar ba jant bi so. Donc diggante fajar fi mu jote nga xam ci lañuy war a julli julli suba ba keroog jant bi so, diggante boobu nga bàyyi fi bépp bànneex boo xam ci biir la jëm wala pëy, nga boole ko yéene jege suñu boroom. Mu bañ a nekk nag ci jamono yoo xam ne nii da ngay gis règle wala ngay gis dereti wasin, wala mu bañ a nekk ci bisi feet yi lu mel ne kori wala tabaski. Kon jaamu Yàlla gi nga xam ne da nga koy def, am da ngay bàyyi bépp bànneex bu jëm ci biir ak pëy, tàmbalee si bu fajar si xaree ba keroog jant bi soo, yéene ci jaamu Yàlla, te doo ko def ci bisi règle wala bisi dereti wasin wala bisi kori wala tabaski. Jaamu Yàlla googu la ñuy wax koor. Koor nag ñaari xaaj la: am na kooruk farata, am na kooruk ngàtt nga. Kooruk farata nag mën nga cee dugal woor weeru koor, mën nga cee dugal liñ naan kafaara, lu mel ne nga dog ci koor te tay ko, ñu ne la réparé ko. Réparation ba nag bari nay façon, waaye benn bii ci la bokk, muy nga woor ñaari weer yoo xam day tegaloo ngir réparé ko bis boobu nga dog te tay ko. Ñaari weer yooyu ngay woor ñu koy tudde kafaara, loolu kooruk farata la. Bokk na ci kooru farata liñ naan nizar. Nizar mooy loo xam ne ni jaam bi moo jekk-jekk ne lii de waral naa ko ci sama bopp ngir sama diggante ak sama borom, ngir gën koo jege. Lu mel ne nga ne déwén danaa aji màkk, wala at sàngam danaa def nangam ci lu baax ngir gën koo jege sama borom. Lu mel nga ne buñ demee ba bis sàngam de danaa woor 3 fan wala 5 fan ngir jaamoo ko Yàlla, waral naa ko sama bopp. Loolu la ñuy wax nizar. Kon yooyu yëpp boo xasee def rek farata la ci yow, da nga ko war a def. Kon koor ñaari xaaj la: am na farata, am na kooru ngànt nga. Farata yi mooy lu mel ne woor weeru koor ak kafaara ak loolu ñu doon wax muy nizar. Kon nag koor farata la, alquran andi na ko, sunna andi na ko, boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne dafa war. Suñu boroom wax na ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, waral naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu. Lu tax? Ngir ngeen ragal Yàlla. Loolu alxuraan la. Alxuraan wëlbatikuwaat wax ne képp koo xam ne ni fekk nga fi weeru koor nanga ko woor. Kon loolu mooy tegtal bi ne farata la, ca jële ko ci alxuraan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróom. Ba ca njëkk mooy wax baati seede yi, muy ashhadu an laa ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñaareel ba taxawal julli, ñetteel ba woor weeru koor, ñeenteel ba natt asaka ci ku ko man te alalam mate ko, juróomeel ba aji màkk ci ku ko man. Kon addis boobu day tegtale ne woor weeru koor farata la. Boroom xam-xam yi lislaam yépp tamit te ñu sukkandikoo seen xam-xam, ñoom ñëpp daje nañ ci ne koor lu war la. Kon nag koor ñi ngi ko farataal Madinatul Munawwara lañ ko farataale, bisub altane 2 fan ci weeru baraxlu ci lañ ko farataal, bi gàddaay gi amee 2 at. Kon bi ñu amee ñaari guddi ci weeru baraxlu ci 2 at ci gàddaay, bisub altane ci Madinatul Munawwara lañ farataal koor. Koor nag li tax ñu farataal ko mooy dañoo bëgg nit ki wuuteeg bakkanam, jéem koo not ak sellal xelam, ak ñu yee ko ci ne ko danga war a dimbale ki xiif, ngir bu ca jógee mu amuk ragal Yàlla te dana ko jàngal ak muñ. Kon looloo tax ñu farataal koor. Kon résultat ba dëgg boo ca jógee mooy nga amee ca ak ragal Yàlla, jànge ca muñ, jànge ci mettit wi nga xam ne ki xiif moom lay jànkonteel. Yow it bu ëllëgee boo ci jógee ku xiif nga mën koo dimbale.
Ak jéem a not sa bakkan ci bëgg a lekk doo lekk, wala bëgg baneen bànneex bàyyi ko ngir Yàlla. Kon looloo tax mooy xikma bi nga xam ne moo nekk ci li tax ñu yoonal koor. Kon koor tamit am nay ngëneel. Ngëneel yi bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba, na nga xam ne sa bàkkaar yi jiitu yépp suñ boroom jégal na ko. Addis boobu nag ñépp dëppoo nañ ci. Am na faneen fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci addis ne weeru koor bu ñëwee suñ boroom day ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu sawara yi, jéng seytaane yi. Kon loolu moo aju ci ngëneelul weeru koor. Kon nag koor li koy tax a war, li tax ñu naan woor de war na, ñetti mbir la. Ba ca njëkk mooy ñaar ñu maandu gis weer wi. Gis weer wi ñu war a woor wala gis weer wi ñu war a wori. Bu ñu waxee ku maandu ci lislaam nag mooy ab jullit boo xam ne ni majeur na. Majeur mooy koo xam ne ni mu kàllaf la. Waxoon nañ la màndarga yi nga xam ne moom la ñu xàmmee mu kàllaf. Kon ku maandu ci lislaam mooy jullit boo xam ne ni mu kàllaf la, ba pare nekk góor, ba pare nekk su gor ba jaam di am, ba pare mu nekk koo xam ne ni du def bàkkaar bu mag. Bàkkaar bu mag nag xëy na dañ ci dellusiwaat ci suñu darsu yi di ñëw. 20 bàkkaar yu mag ñoo am yoo xam ne nii ab jullit da ko war a bàyyi, tam bañ a dëkk ci def bàkkaar bu ndaw ak lépp loo xam ne nii ku am lu muy bañ du ko def. Mooy képp ku am mbañum rus lii daal du ko def, mu bañ a dëkk ci di def loolu. Kooku moom la ñuy wax ku maandu ci lislaam. Kon ñu baamu ko, ku maandu ci lislaam mooy ab jullit bu nekk mu kàllaf tey góor te dis gor, du def benn bàkkaar bu mag te du dëkk di def ci bàkkaar bu ndaw ak lépp loo xam ne ni day yàq mbañum rus. Kon ñaar ñu maandu buñ nee gis nañ weer wi mën nañ caa woore, mën nañ caa wore. Ñaareel ba mooy mbooloo mu bari moo xam ne ni mënuñoo maase ci fen. Kenn ku ne ne gisal na ko boppam, waaye waxuñ ne dégg na ko ci diw, dégg na ko ci diw. Mbooloo mu bari moo xam ne ni mënuñoo maase ci fen, ñoom ñëpp maase ne gis nañ ko. Loolu bu amee mënees na cee woor, mënees na cee wore. Ñetteel ba mooy barax lu mat 30 fan. Bu xasee mat 30 fan moom, kon bu ñu xëyee mooy benn fanu Ramadaan. Kon ñett yii bu amee rek war nañoo woor wala war nañoo wori. Ñu baamuwaat ko, ñaar ñu maandu gis weer wi. Ñaareel ba mbooloo mu bari moo xam ne mënuñoo maase ci fen, ñëpp ni gis nañ ko. Ñetteel ba mooy barax lu mat 30 fan. Kon loolu moo aju ci li nga xam ne mooy tax koor gi ñu ne warees na ko mën a tàmbali, war na. Koor nag dafa am ñaari farata, muy ñaari ponk. Ba ca njëkk mooy yéene, mooy yéene avant fajar, nga yéene ne damay woor, wala yéene gi ànd ak fajar, lu ci am rek baax na. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci hadiis ne jëf yi mi ngi ci yéene yi, te nit ku ne la nga yéene la la Yàlla di fay. Jamono ji nga xam ne ci lañu war a yéene nag mooy guddi gépp, li tàmbalee jant bi fi mu sowe ba fajar si di xar, mooy fajar su dëgg soo ñu la waxoon ci suñu leçon yi passé. Jamono jooju jëpp mën nga faa yéene. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne ni fanaanoo woo koor avant fajar, amoo koor. Li tax nag ñu ne yéene gi mën naa ànd ak fajar, suñ boroom moo wax ci Alxuraan ne lekk leen, naan leen ba kero bu nit ki solee mbubb nga xam wëñ gu weex lañ ca ñaw wala wëñ gu ñuul, te booba boo ko seetloo mooy tolloog heure bi fajar di jot. Kon Alxuraan moo ne lekk leen, naan leen ba kero fajar di jot. Kon ki wax loolu mooy wan ne yéene gi mën naa ànd ak fajar. Te boo xoolee sax cosaan dëgg-dëgg, la base cosaan ci yéene mooy mu ànd ak njëlbeenu jaamu Yàlla. Lu mel ne booy julli, booy kàbbar rek, booy kàbbar day ànd waale ak yéene gi. Li tax ñu jéggal la ko ci weeru koor nag, dañu xam ne lii ab coono la, moo tax ñu may la nga jiital yéene gi avant muy jot. Yéene googu ñu la wax nag, benn yéene rek doy na. Guddi gi njëkk gi biñ ne suba la première fan ci weeru koor, nga ne fas yéene na ma woor weer wépp, benn yéene boobu rek doy na. Boo ko mënee bis set tamit nga beesal yéene ji tamit, li nga def sopp nañ ko, sopp nañ bu set nga beesal sa yéene, waaye benn yéene bi rek doy na. Ndax dañ naan bépp koor boo xam ne nii da nga koo war a toftale, benn yéene rek doy na. Feeg nag toftale googu dëggut, lu mel ne nga jékki-jékki am deret régal, booy wooraat da ngay beesalaat sa yéene, wala lu mel ne nga tukki, booy wooraat da ngay beesal sa yéene. Waaye nag première yéene bi rek doy na sëkk. Boo ko mënee beesal bés su set tamit def nga luñ sopp. Loolu mooy Mazhabu imaamu Malik. Kon loolu mooy premier farata bi, muy yéene. Ñaareelu ponk bi mooy bàyyi lépp luy dogloo li tàmbalee fajar su dëggu si ba jant bi so, ndax loolu Alxuraan moo ko wax. Kon daal lépp loo xam ne nii day waral dog, moo xam ci biir la jëm wala ci pëy la jëm, nga bàyyi ko li tàmbalee fajar si xar ba jant bi so. Loolu moo aju ci faratay koor di ponki koor. Ba ca des mooy li ñuy wax sunnay koor. Sunnay koor nag ba ca njëkk mooy gaaw a dog. Saa bu jant bi sowee nga gis xonq-xonq yi ci kaw asamaan, da ngay dog. Loo ko gën a gaawe def nga sunna. Ñaareel ba mooy yéex a xëdd. Kon nag liñ xewal fii mbëstan, nga xam ñoo xam dañuy mbëstan nag ba 1 heure du matin wala 2 heures ñuy lekk, waaye bu ñu leen waxee xëdd ñu ne déedéet, loolu moom defuñ sunna. Sunna mooy nga dem ba fajar si waaj a xar, diggante boobu nga daal di xëdd. Kon xëdd boobu sunna la. Léegi ba ca des nag mooy ñetteel ba, mooy lépp wax joo xam ne nii waxi caaxaan la wala waxi neen wala waxi larax, nga bàyyi ko ngir jëm Yàlla. Ñetteel boobu mooy ñetteel ci sunna yi. Loolu nag mën nañ cee tegtaloo ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ne samaw xeet duñ deñ di nekk ci aw yiw feek ñi ngi gaaw a dog te yéexe xëdd. Te waxoon na ne tamit ne dee leen xëdd, ndax xëdd dafa am barke. Waaye nag Sénégal li ëpp ci liñ xewal mooy liñ naan mbëstan nit ba nga xam ne guddi ga xaaj na ñu lekk jublu ci xëdd, te boo leen waxee xëdd ñu ne jëru ko. Waaye nag la tax nga koy def mooy roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfandikoo sunna. Dog googu ñu la waxoon nag ne da ngay gaaw a dog, lañ bëgg nga doge ko mooy tàndarma ju tooy wala tàndarma ju wow boo ko amut, wala ay guux ci guuxi ndox. Lañ bëgg nag mooy mu nekk lu tóol, mooy nombre impair, benn tàndarma wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar te bañ koo weesu. Kon daal li nga xam ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tàndarma ju tooy la daa doge, bu ko amul tàndarma ju wow, bu ko amul ay guux ci guuxi ndox. Sib nañ nag nga woor war a dog bañ a dog continuer, loolu moom ci jagle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la, moom li ñuy wax alwisaal. Waaye nag sopp nañ koo xam ne ni yaa ngi Màkkatal Mukarrama, sopp nañ ci yow nga doge ndoxum zam-zam ngir barke ba. Waaye nag boo boolee diggante ndoxum zam-zam ak tàndarma def nga lu rafet, te loolu moo gën. Li tax nag ñu ne doge tàndarma baax na, ndax dañ naan nit ki bu xiifee wala mu sonn day mel ne ab gisam day xaw a jeng, xaw a moy. Boo jëfandikoo tàndarma nag am na matière yu ca ne yoo xam ne day mel ne day delloosi sëb gis. Looloo tax bokk na ci njariñ yu feeñ yi nga xam ne mën nañ cee sukkandikoo ci njariñu dog ci tàndarma. Sopp nañ tamit ki nga xam ne woor na bay dog mu ñaan, jamono yi nga xam ne mi ngi yëkkati loxoom jëmale ci gémmiñam ngir dog mu ñaan. Bokk na ca ñaan yooyu: allahuma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu faghfir lii ma xaddamtu wa ma aqartu. Yow suñu boroom, yow laa wooral, ci sa wërsëg laa doge, te yow laa gëm, Yàlla nga ma jéggal li ma jiital ci samay bàkkaar ak li ma mujj ci samay bàkkaar ak lépp loo xam mën nga koo ñaan ci sa yitte. Kon loolu mooy seen première partie ci la aju ci koor. Ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Xaadim Mbay, Touba Longhor. Jërëjëf.